Gannaaw ba La Solution en face Walfadjri am nañu ndoxum siti.
Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Hémorroïde.
Hémorroïde bu nekk si biir ak si biti.
Asthme.
Asma bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Estomac.
Estomac it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Tànk yi xar.
Am na fii si biti solution wala boog ay góom da lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg taal sab làmp dem saw ñëw tëdd.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi am na fii si bitigu solution.
Raay mu sedd.
Guyyu bul bàyyi fenn foo yaakaar ni bokku ci rek da nga ko njëkkee ba mu xam ne ca la.
Jërëjëf. Fas gi lay tàqaleeg naa ni xoox ak bënnu yaram.
Takkal nga wengal amul heure bu la neex sëyal si kàttanu sunu borom doo fa jël biir.
Jërëjëf, ñu dem ci li nga xam ne mooy Solution Plus mi nga xam ne moom tamit dalay tàqaleeg ay métit.
Yow mi nga xam ne da nga gis régal ba hôpital di la sa fekk si kàttanu sunu borom boo gisee régal mën nga ko daal di jël continuer say activité.
Ñu dem ci karaw guy dagg di ruus.
Karaw guy dagg di ruus loolu moom dakk na ak bitigu solution.
Aha, ñu mujjee ko nag ak li nga xam ne nag mooy yokk di autoroute bi nga xam ni tabarkàlla autoroute plus la.
Autoroute plus am na fii si bitigu solution. Dàmpal nga tëdd fajar mu yeewu nga daal di yeewu yeewu nga daal di yeewoo yee ko mu yeewu nga yeetu ngeen yeetante après ku ne dem xëy si kàttanu sunu borom bu ngeen ñëwaatee ngoon da ngeen di leeralaat ba mu leer naññ ngeen dàmpaat tëdd.
Kon léegi jërëtul rek les réveil.
Déedéet.
Réveil jërëtul.
Réveil bi kay moom réveil fan ko ñëwee rek la biddanti kay day jeex.
Ah oui.
Ah force la di.
Macha Allah. 78 426 66 77 75 630 50 50 ngeen jokkoo ak boutique La Solution.